Wa man zana ku njaaloo min xurrin ci gor muxsanin ku di ku ñu sengewul rujima kon jameef ko xataa yemoota ba ba muy faatu. Day ñëw ci àttem njaaloo, koo xam daa njaaloo te gor la, jullit la, mukallaf la, moo xam góor la moo xam jigéen la, su njaaloo te fekk mu sëngewu, daana wax lan mooy sëngewu léegi. Fekkee mu sëngewu daal dañ ko war a sànni ay doj ba keroog muy faatu. Doj yi nag day digg doomu, du nekk doju rëy rëy bay ñaawal aw yaramam, du nekk doju tuute tuuti ba nga xam ne day yàgg te du dee, day nekk doju digg doomu rek. Buñ koy sànni doj itam nañu wattandiku di ko dóor ca kanam nga mbaa sawukaay ba, déedéet, dañuy dàkk rek gannaaw ga ak biir ba, yooyu moom la ñu dàkk buñ koy sànni doj yi. Wal ixsaanu sengiwu nag an yatazawaja mooy mu takk imraatan jigéen nikaaxan ab takk saxiixan bu di aji wér, wa yataaxaa tem koy laal wata an ak laal saxiixan guy aji wér. Daa wax ne ku njaaloo te sengiwu moom la ñuy jam ay doj ba ba muy faatu. Mu ne sengiwu nag mooy bu dee góor ga mu takk takk boo xam ne yoon nee na baax na, jotee kookee mu takk jote góor gi jigéen jote goo xam ne gu wér la, ni ki jote wut ak moom sax ci fekk jigéen ji toll ci mbërëg, amee dereti mbërëg mbaa dereti wasin, nga xam ne bu jote woon ak moom fekk mu amee dereti mbërëg mbaa dereti wasin dañuy jàpp ne ba tey taxu koo sengiwu, moom daal na ko takk takk bu wér, joteeg moom jote gu wér. Su ko takkee takk boo xam yoon nee na baaxut, bu joteeg moom it taxu koo sengiwu. Bu takk ba wéree te jotoo ko moom doon ci jamonoy mbërëg mbaa wasin itam dañuy jàpp ne sengewut. Jigéen ja itam ba ko góor ga takkee bu joteeg moom jotee bu demee noonee xam takk ba baax na, jotee ga wér na, kon jigéen ja itam sengewu na. Ko defee ñoom ñaar nag ku fi jógee ti njaaloo àtte bii lañ lay def muy àtte rey. Fa in lam yuxsan ndéem sengewuloo fu ko julli de kon dóoreef ko bi atta jaldatin 100 yar, wa xarrabahu te tumurankeel ko al imaamu ilimaan ba ilaa baladin ba ci ab dëkk aaxara baneen, waxu bis te tëjeef ko fii ci moom xaaman at. Bu fekkee ne moom ma njaaloo muy góor muy jigéen taxul mu sangewu, ni ki moom farutoon takk wala bu dee jigéen farutoon sëy, mbaa sëyoon na waaye sëy ba wérut, mbaa faruñu jote, mbaa jote woon nañ waaye jote ba daa nekkutoon ci nañ ko taamoo, ni ki day jamono mbërëg mbaa wasin yëpp ñàkk sangewu la. Kon moom ma njaaloo dañ koy dóor 100 yar ci kaw nag muy gor, te bu fekkee ne jaam la moom dana ko wax léegi xaajub loolu lañ koy dóor muy 50 yar. Bu dee góor nag moom dañ koy tumurankeel, mooy dañ koy dàqee ci dëkk bii yóbbu ko ci beneen dëkk boo xam ne war na fee sori sori waayu doxum 3 fan. Bu dee jigéen kenn du ko def, waaye bu dee góor daañu ko def loolu. Foofee ñu ko dàq yóbbu fa dañ ko fay tëj diiru at door a nangu mu dellu si. Waxalal xam di war na ab jaam fi sinaa ci njaaloo xam soona 50 jaldatan ci ay yar. Wa kazalika naka noone al amatu jébéer. Alxabdu day firi jaam bu góor, al amatu di firi jébéer jaam bu jigéen. Mu ne nag ku mu ci mën doon bu fekkee dafa njaaloo dañ koy caw 50 yar muy xaajub gor. Wa in kaana ak doonte nekkoon na ñoom ñaar mutazawwijayni di aji sëy, doonte sax ñoom sëñëwu nañ la bëgg a wax, du tax ñu rey leen. Kay njaaloo bañ di ko rey day fekk mu nekk gor, waaye bu fekkee jaam la moom doonte sëñëwu na itam dañ koy caw rek bàyyi ko, te caw ga it 50 yar lay doon. Wala taxriba deetu tumurankeel xalayhima di war ci ñoom ñaar. Ba tey jaam bu góor mbaa jaam bu jigéen bu njaaloo itam bañ caw ko rek ca lañu yem, kenn du ko dàq ci dëkk bi yóbbu ci beneen dëkk. Wala xalam raatin du caageenu jigéen. Jigéen day aajoo mu nekk ku koy aar ba mu ñoŋ. Kon nag jigéen moom bu njaaloo te fekk sëngewut buñ ko cawee yar ya kenn du ko dàq ci dëkk bi di ko yóbbu feneen, ndax kon bu bëggee njaaloo kam njaaloo loon bu njëkk sax kooku mën na koo fekk si foofa ak yu demee noonu. Ba tax jigéen moom kenn du ko dàqee ci dëkk bi di ko yóbbu feneen. Wala yu xaddu deful gétan azzaani aji njaaloo ja illa bi i'tiraafin dara ci ak tudd, aw bi xamlin wala ci ab ëmb yazharu bopp dana feeñ. Li ñuy xamee ne nag kooka mooy na Yàlla njaaloo na, mën naa amee ci mu ànd ak sagoom di magum jëm waxal boppam ni man njaaloo naa.
Su boobaa kon ñu topp ko ci loolee mu wax, teg ko la ca yoon waral. Wala boog muy jigéen amul jëkkër, bu dee suñ jamono ji mu toll, bu doon jamono yu njëkk yi nga ne amul jëkkër, amul ab sang buy sañ a joteeg moom, tam jekki-jekki ëmb, ñu jàpp ne kon ci njaaloo la ko amee, daal di koy war a def lañ war a def ku njaaloo. Aw bi shahadati arbaxati rijalin, wala ci seedes ñeenti góor, ahraari ñu di ay góor, baalixiina ñu di way kàllafe, odooli ñu di way maandu, yaraw na xoo ñooñ danañu ko gis kal mir wadi mel ne ab tusngal fil mukk xulati ci ndabul tusngal, wa yashhadoona dañuy seere fi waqtin ci waxtu waahid mu di wenn. Loolu nag moom mu amee nii ñu ko bëggee néewaana lool lool, mooy ñeenti góor seere njaaloo ga xam ne jigéen amu ca, ñoom ñëpp ñu di ay gor, jaam amu ca, ñoom ñëpp di ñu kàllafe, gone amu ca, ñoom ñëpp maandu, kenn ku ci matul seere amu ca. Ñu gisandoo ko ci wenn waxtu, gis gu leer goo xam ne ñoo gis sawukaayu góor ga muy dem ci sawukaayu jigéen ja, ni nga xam ne moom la kuur di mel ci gënn, wala boog ni tusngal daan mel ci portu tusngal ba, maanaam lay denc tusngal ba. Ñu gisandoo ko ci wenn waxtu, gis ko itam maase nga xam ne bu ñu leen beree laaj leen kenn ku nekk na nga wax ne moom nga gisee ak na sa moroom gisee yépp day doon benn. Loolu tombe ca bariwut, waaye nag bu tombee amee nii nag kon googu njaaloo sax na, daañu war a géttan kookee nga xam ne moo def njaaloo ga, ndegam sart ya daje na ca, ni ki kenn forcé wu ko ca mbaalu demee noonu. Wa in lam yutimma ndem matalut ahaduhum kenn ci ñoom as-sifata melowa, xodda kon gétteneef ak salaasatu ñett ña allazina ña nga xam ne atam muuha matal nañ melowa. Ñeent ña buñ leen dee laaj, ñett ñi wax ne nun daal danoo gis bu wóor a wóor sawukaayu góor ga di dem ci sawukaayu jigéen ji nga xam nattabli wuñ ko. Ñu laaj kenn ka mu ne man daal gis naa mu toog ci kaw ay luppam, waaye nag mënumaa dogu ci jote gi am na bu wéram déet. Kon dañuy jàpp ne ñett ñooñu wax ne ñoom gis nañ bu wér a wér njaaloo ga, waxal nañ kookee njaaloo te saxut, wax alxasbu xaste, waxal nañ ko góor googee jigéen joojee te teguñu ko fenn, daal leen di géttan géttanu xaste, mooy daal leen di caw 80 yar bu fekkee ay góor lañ, bu dee jamono yi jaam amee tañ di ay jaam ñu caw leen kenn ku ne 40 yar. Mu des nag kenn ki nga xam ne moom daa wax ne ca dëgg-dëgg daal man gis naa mu toog ci kaw lupp yi waaye saa ba teguwu ca ñu njaaloo dëgg-dëgg. Kooku moom des na ko yar bu baax a baax moom itam, te ilimaan jaay seet lam ko yare, doonte sax lam ko yare ëpp na yare gétt nit, moom rek mooy seet moom ilimaan ba lu ci yet rek mu def ko ko. Moo tax sarabina wala xadda xala rabihi bal yuxaaqabu bi ijtihaadil imaami walaw zaada xalal xaddi. Wala xadda déet géttan xalaamanti war koo xam ne lam yaxtalim géntut, maanaam koo xam ne kàllafewut, su fekkee dafa njaaloo itam du tax kenn géttan ko, moo xam moo def njaaloo ga, moo xam dañ ko koo def, dañ koy yar rek ndax mu yaru xam ne lu baaxut moom baaxut, warees na koy moytu rek. Wa yu xaddu def na géttan waati u amati walidihi aji laal jébéerub baayam, wala yu xaddu te deful géttan waati u amati waladihi aji laal jébéerub doomam. Koo xam ne daa fekk jaam bu jigéenu baayam mu joteeg moom, dañuy jàpp ne kon njaaloo na, ndax duñ jàpp ne alali baayam alal ma, déedéet, saa yu joteeg jébéeru baayam rek ñu géttan ko. Bu wute naag nag bu fekkoon ne baay bi ci boppam moo joteeg jébéerub doomam, kon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxan kenn ne ko yow ak sa alal sa bàyyi leen moom, day mel ne kon baay bi bu joteeg jébéeru doomam day mel ni daa joteeg jébéeru boppam, doonu ko dëgg dëgg nag, waaye dañuy seet loola ba deesu ko ca géttan moom baay ba. Watu xawwa mu def na ko xayma xale yi war ko wa in lam taxmil ak doonte ambut. Baay bi nag bu jotee jébéeru doomam dañuy xayma jébéer bi lu mu war a jar, baay bi fay ko doom ja te far ko féetewoo. Su fekkoon ne doom ja xasoon na joteeg moom nag kon jeex na, da leen di araam ñoom ñaar ñëpp.
Du tee nag moom bu fekkee doom ji xas na joteeg moom bañ ne araam na leen ñoom ñaar ñëpp itam, du tee rek baay bi fay doomam joojee xaymay jébéer ba, ndax moo ko ko yàqal. Su ko defee nag baay bi bu fayee xaymay jébéer ba, moo moom jébéer ba rek te du mën a joteeg moom, ndax ndegam fekkan na doom ji joteeg moom mooy tax moom baay bi du mën a joteeg moom di wéy. Wayu addu bu def na yar ashariku aji bokkaale fil amati ci jébéer ba yatta uxaa mbir moom da koo laal, wa yadmanu tamit warlu qiimataxa xaymaam ja in kaana dem nekk na lëxoo di ko ñeel maalun alal. Jamono yi jaam amee ñaar mbaa lu ëpp ñaar buñ bokkee jaam bu jigéen moom ko, du tax ñoom ñëpp ñu mën a bokk di joteeg moom. Dañ koy moom rek muy seen alal ñu koy liggéeyloo mbaa leneen, waaye ñoom ñëpp mënuñoo bokk di joteeg moom. Bu ci amee ku jekki-jekki joteeg moom nag te mu ëmb boole ca, dañ koy wax ne ko yow léegi dañ koy xayma nga fay ñi ngi ko bokkal seen wàll. Ki bu fekkee kenn rek la ko bokkal mu daal di koy fay genn wàllu xayma ja, daal di féete woon ak jébéer ba moom. Loolu nag mooy bu ëmbee. Fa in lam taxmil ndem ëmbut fa shariku aji bokkaale ja bil xiyaar yi nekk na ci tànn bay na añ yetta maasaka diggante mu téye wàllam aw tuqawama wala dee fi xayma jébéer ba xale war aji laal joojee. Su fekkee nag jaam bu jigéen ba ëmbul ci jote ga, kon dañuy wax ki nga xam ne moom moom genn wàll ga te jotewut ak moom dara, ñu ne ko yow kat sa waa ji nga bokkal jote na ak moom waaye ëmbut, la neexee nga bokk ak moom ba tey rek ngeen bokk jaam bi te du la jox dara, ngeen bokk neen ko bokki woon rek. Bu la neexee itam ñu xayma ko rek, bu ñu xamee xayma ja nam toll mu jox la genn wàllu xayma ja, yow nga génn moom mu dese ko moom rek moom ko. Wa in xaalat ndéem wax na imraatun jigéen bi xaaju nekk na ci moom xamlun ëmb ne ustukrihttu forseef na ma lam tu saddaq def ko dëggalal waxu dat géttaneef ko. Nee na jigéen bu fekkee ne amut jëkkër, bu dee jamono njëkk ya amut ab sang bañ naa sang bee joteeg moom, mu jekki-jekki ëmb moom jigéen ja, ñu ne ko waaw kon na ngaa njaaloo, mu ne déedéet dañ maa forcé woon waaye njaaloowuma. Kon duñ gëm la mu wax, dañuy jàpp ne rek moo ko coobarewu njaaloo daal di koy géttan. Illa an taarifa ndare bu dafa xam bayinatul ay seere ne annaha naka moom uxtumilat fëkkeefoon na ko xataa xaaba ba mu fàdd moom mu fëkk xale xaa ca moom. Lu may na nga xam ne ay seere seere na ne moom day ak góor ëpp na ko doole, jël ko ci doole ba làqoog moom gisatuñ ko. Kon bu ne loolee day ca la ma ko forcé woon njaaloog man, kon loolu firnde la ju tax ñu dëggalal ko. Aw jaat wala mu dikk mustaxisatan mbir muy aji jàmbat xinda naasilati fa xew-xew ba, wala boog na ko ka kooka siif joteeg moom rek fi saasay saata mu daal di ñëw daal di koy wax jàmbat ko ne moom kat tooñ na ma, jote naa ak man te warta joteeg man. Su boobaa daañu gëstu fi saasay saasa, bu loolu wéree ñu xam ne kon dañ koo tooñ rek, kenn du ko géttan géttanu njaaloo. Aw jaat wala mu dikk tadd mi mbir moom dana nàcc, maanaam su fekkee day jigéen joo xam ne mësta sëy mu ne dañoo njaaloog man te sama sawukaay mi ngi nàcc, ñu xool sawukaay ba muy nàcc, du tax fi saasa ñu daal di gëm ni wax na dëgg, dañ koo forcé. Daañu gëstu ba xam loolu dëgg la am déet. Buñ gisee firnde ju wóor ne moom wax na dëgg dañ koo forcé, su boobaa kenn du ko àtte àtte njaaloo. Waaye bu fekkee ne ñëw ga di nàcc rek ak wax ko wax rek ne dañ maa forcé, loolu dong la, duñ ca sukkandiku daal di wax ne wax na dëgg, déedéet, dañ koy gëstu njëkk ba xam noonu la amee wala déet. Wan nasraani yu ab nasraan ida xasaba ndéem fëkk na al muslimata jul bu jigéen fi zina ci njaaloo xutti la kon reyeef ko. Ab nasaraan moo ko yahoot ñooyemoo ko ci xam ne siif na ab jul bu jigéen daal di njaaloog moom, faaw ñu rey ko, moom nasaraan boobee mbaa yahoot boobee. Wa in rajaxa ndem dellu na al muqirru aji saxal ji bi sinaa ci njaaloo uqi la kon xàccaleef ko waturika te bàyyeef ko. Góor ga waxam ne man day njaaloo naa, jigéen ba tey noonu la, moo ko waxal boppam rek bay nar koo àtte àttem njaaloo, gannaaw bu suwal bitikoo ne ci dëgg-dëgg njaaloo wu ma, Moom daal mu lay dara ak mu ñàkk lay dara ñoo ci yemoon, ndegam moo waxam ne man njaaloo naa daal, bu wëlbatikoo rek ne njaaloowuma, ñu bàyyi ko, kenn du ko gétan. Buñ demoon sax bari ko gétan muy daw sax, ba tey ñu bàyyi ko. Wa yuqiimu dana sañ a taxawal arrajulu waaja xalaa xabdihi ci ab jaamam bu góor wa amatihi ak jébéeram xadda sina gétanu njaaloo, ida zahara ndem feeñ na xamlun ab ëmb, aw xaamat wala taxaw bayinatun seere xayrahu sudul moom, arbaxatu shuhada te mooy yenti seere, aw kaan wala am iqraarun ak tudd moo di ak saxal. Nee na jamono yooyu nga xam ne jaam dafa yaatu, soo amee jaam bu góor mbaa jaam bu jigéen, bu wéree ne moom njaaloo na, yow mi di ab sangam man ngaa jekki-jekki géttan ko. Léegi bu dee jaam bu jigéen ba mu jekki-jekki ëmb te nga xam ne ci njaaloo la ko jële, wala yent seere yu maandu ci neñ ko waxe woon, seere sa jaam bu góor njaaloo wala sa jaam bu jigéen njaaloo, ba tey kon yow mi sang bi mën nga koo def la ci yoon santaane. Wala nga xam ne jaam bu góor mbaa jaam bu jigéen ba moo wax ci làmmiñam ne man day damaa njaaloo, wax ko ci làmmiñam te kenn forcé wu ko ca, ba tey mënees naa sukkandikoo ci loola ba yow mi sang bi nga daal di koy géttan. Walakin waaye in kaana dem nekk na lil amati di ñeel jébéer ba zawjun jëkkër xurun ji di gor, aw xabdun wala muy ab jaam li xëyrihi ñeel ku dul moom, fala yuqiimu kon du taxawal alxadd géttan nga xalehaa ci moom illa sultaan ndare àttekat jullit ba. Su fekkoon ne nag jaam bu jigéen ba yaa ko moom waaye am na jëkkër te jëkkër ja gor la, mbaa bokk jëkkëram jaam la waaye yow moomu keneen a ko moom, su boobaa kon sa jaam bu jigéen boobu bu defee njaaloo googu bu mu tax yow ci sa bopp nga di ko géttan, danga ko yóbbu ci àttekat ba moom mu géttan ko, ndax war ngaa sàmm àqi jëkkëram joojee di gor wala jëkkëram joojee di jaam te yow moomoo keneen moom ko.